Ni mi ngi ñëw te waxoo ko.
D'accord.
C'est ça.
Te tey bu ndeel a génnoon léegi ñu dawaat gàddu caméra ak micro dem jëli ko.
Mais bien sûr.
Dem jëli ko.
Mi ngi noonu.
Ak leer.
Loolu mooy Sénégal. Waaye feneen foo xam ne bëgg naa ñu wax fa, Maam Waalo, comme yaay gaynde ak Faramareen gi, Wally Ballago Seck le 22, 23 ak le 24 mi ngi woon diwaanu Gambian People. Gis nañu, mun nañu wax nag dëbb na ko ba mu mokk. Parce que li ñu ko doon Maam Waalo loolu la yàkkamti ko wax.
Ba mel ni suul ak bëjëk. Dëbb na ko ba mel ni suul ak bëjëk, barke Sëñ Bamba.
Mais ba tey rek ci kaw Wally Ballago Seck ak Njàpp. Njàpp gis nañu ko ci première soirée bi, moom itamit yéeg na wax ni Wally mi ngi ko naan bu ma andil fii problème ak yooyu, comprendre nga ci bëgguma problème. Mu ne moom dafay fecc, dafa bëgg a adhérer Ramdan. Wally na ko bu Amady d'accord rek mun ngaa ñëw. Mel na ni jamono ji nag moom Njàpp ci yeneen journée yi ci des gis nañu ko mu àndandoo ak équipe bu Ramdan. Kon mënees nañu wax ne waa kii di Njàpp adhéré na ci biir groupe bu Ramdan.
Waaw, ba bari doole, parce que loolu njàpp bu demee Ramadan rek mën naa ne alal daa dellu si sa loxol borom.
Luy loolu, Maam Waalo?
Waale njàpp xanaa xamal ne alalu Wally Seck la, lu garaaw laa lay wax nag.
Mais nag Maam Waalo, Njàpp Sidi la ko ñëpp xamee.
Laaj njàpp lu mu ko wax ba may doog a jóge Kaolack, seen kër laa wàcc.
Taxul mu ànd ak
Sa kër papa Thione Seck fa laa wàcc. Aline Seck sara kër dalal ma. Xanaa kon bu njàpp nekkee feneen ñëwaat ci Wally Seck, kon alal daa dellu si loxol borom. Alaaji Mbay.
Kenn du laal Wally.
Déedéet, du loolu sax.
Xam nga Maam Waalo nag moom.
Mais Alaaji Maam Waalo.
Xam nga géwël lu mu wax ci géeram ba ca poos ba rek a tax.
Déglu ma, Wally Seck Géwal la may géwal.
Dañuy waxtaan rek.
Man de man wuy ma.
Non, loolu waxin la rek.
Man xool Alaaji Mbay.
Waaw.
Man damaa gëm sama bopp.
Non, loolu xam nga man dama lay
Man gaynde laa, déglu ma, damaa bëgg nga déglu ma. Man lu Wally Seck jàkkaarloog man def ko ci man, def ko fekk ci man.
Eh waay.
Man ba jéeg ji di tëdd fu baax, maa ngi tëdd fu baax. Bu jéeg ji di lekk lu baax, maa ngi lekk lu baax. Bu jéeg ji di solu, maa ngi man xoolal.
Non, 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 Non.
Déglu ma, ma wax la.
Maam Waalo kaw
Man yaakaaruma poos kenn.
Non, Maam Waalo.
Xam nga lan laa yaakaar?
Waaw.
Dëgg rek laay xool.
Waaw, léegi da ngay déglu ma wax la, xam da ngay déglu ma wax la.
te di ko wax. Kay.
Xam nga
Jeeg bi.
Waaw kay, man jeeg laa de.
Expression, non, moom expression bi may
Kaw tali ba ngay toll seen.
Ali,
Ah, kon gis nga.
Expression bi may utiliser moom da cee gis boppam, alors que expression la boo xam ne.
Déedéet, yow da nga ne géwal xaw ma lan ak lan, te man géwal laa.
Non, xam man géwal laa.
Waaw.
Wally Seck géwal la.
Waaw, léegi
Dama ne la kon yow déggoo li ndax dama ne waa géwal la mu wax géeram.
Yow da maa bëgg a def géer.
Waaw, non, defal ndànk.
Léegi man maa war a bak.
Waaw, non, defal ndànk, defal ndànk. Dama ne géwal lu mu wax géeram da léegi Wally géer la.
Waaw.
Xam nga expression la bu ma utiliser.
Acca na ne.
Mais sax mais moomoo ko.
Waaw.
Man li ma ci jublu wax mooy fi mu toll yow kenn du wax Wally dara.
Ku ko wax Fii la ne.
Ndax da nga koo bëgg. Loolu laa ci jublu.
Waaw.
Mais dama la bëgg a expliquer benn affaire. Waa musique sport ñoo yem. Musique sport da ngay gis tey footballeur bi nekk ci club bi, suba mu changé beneen club. Sadio Mané tey mi ngi Al Nassr, Bayern de Munich la jóge te Liverpool la njëkkee woon, Southampton, Metz. Yaa ngi may dégg baax. Daf ci am loo xam Papa Ndiaye Thiou ñu njëkkeewul ci Youssou Ndour wala njëkkeewul ci Pape Diouf, dafa jaar ci Fallou Dieng, jaar ci Youssou Ndour, soo ko ñëwee ci Pape Diouf.
Léegi kon bu njàpp demaatee ci Wally Seck lay problème bi?
Non, loolu man gisuma ci benn danger.
Ah.
Gisuma ci dara lu grave.
Dara nekkul problème bi.
Pour man foofu la sentir boppam.
Ba pare nag Wally Seck, man njàpp dama ko sentir ci seenu Wally Seck.
dem na.
Xam nga lu tax? Amady Badiane kese lay def.
Non, man moom dama lay benn njàpp ak Amady Badiane ak Ali.
Gis nga Ëmma barke Alaaji Fall, njàpp Amady kese la.
Ali, man moom dama leen sax maîtriser wul faf.
Maîtriser leen nag, kon yow boo ko goo ci jamono, ndax ku maîtriser wut ñooñu boo ko goo ci dunya.
Non, man j'ai d'autres chats à fouetter.
Akale Waaw.
Man j'ai d'autres chats à fouetter. Wally Non, dama lay benn affaire.
Laay.
Wally, c'est une personne que je respecte beaucoup.
Ndeysaan.
Mais nag day ko maîtriser.
Waaw, non, xam nga Waaw, non, dama bëgg nga déglu ma wax la.
Sama xarit nga yow it, day ko maîtriser. Waaw.
C'est une personne que je respecte beaucoup, c'est mon sang. Li ma bokk ak moom bokkoo ko ak moom.
Ñoo bokk ngéwal gi nag.
Non, da nga may déglu.
Wally Seck.
Waaye doo ñibbi. dañuy waxtaan.
Ñoo bokk Xoola, man boo ma yóbboo maareen dama fay toog.
Non, Maareen direct ma fa yóbbu.
parce que géwal yëpp benn bopp la. Déggoo ma de.
Maareen.
Fii ñun ñëpp a bokk bi deret, parce que géwal moom daa jeexal wax.
Waaw, non, may déglu rek.
C'est la famille.
Da nga may déglu. Maareen.
Géwal c'est la famille.
Xam nga Cheikh Mbaye keroog bi ma gisee ñu publier vidéo daf na la kii xam na Wally. Maam yi ma fa wax yëpp samay maam lañ.
Sooy bu mbaay sama papa.
Sooy bu Mbaye.
Maa ngi koy nuyu.
Kon xam ko moo tax ma tudd ay maam, tudd samay maam. Jëloor ak Njobbaak may sa ten daawu Mbaye ma yu ko jaaga. Kon xam nga ni foofu fa laa bokk.
C'est mon cousin de sang. Mais damay wax benn affaire ne la Wally, c'est un gars que je respecte beaucoup. Teral na ma nag teraanga bu ne, ndax wax dëgg Yàlla sama doomu nijaay la, may doomu bàjjanam, mu xam ko nag, fu ñu daje mu teral ma, wax dëgg Yàlla, te noonu mu koy defalee la koy defalee ñëpp.
Noonu la ko defee ñëpp.
Sénégal kenn jéppiwu ko.
Déedéet.
C'est une personne boo xamante ni il est parti de zéro.
Kenn jëppiwu ko.
Man damay wax ni li tax ma respecté ko, il est parti de zéro pour devenir quelqu'un.
Barke Serigne Bamba Mbacke Mariasin kenn jëppiwu ko.
Macha Allah.
Wally, toog naa benn jour défendre ko, mës naa wax ni dafa am ndeysaan benn plateau bu ñu mës a def ci moom, te plateau boobu ki ko moom waykat la ci télé bi mu ko doon defee, ki ko moom waykat la ci réew mi, waykat bu siiw, du ma cité turam, waaye bu ma waxee ñëpp dinañ xam. Mu wax ñuy def plateau ci saagu Wally bi. Bi ma génnee dama ne leen mais Wally xanaa tey lañ mën a def ci plateau ci saaga, mais télé boobu ñu koy defee, ki ko moom way na Serigne Touba nekk ci piscine sol slip, sol maillot de bain di way Serigne Touba nekk ci piscine. Li ma la c'était au mois de septembre 1982. Comprendre nga li ma la expliqué? Kon nañu bàyyi jaamur. Tolof tolof bu ne daj na ko, gàllankoor bu ne tegal nañ ko ko, muy jéggi obstacle yi ba egsi fii mu egsi tey.
Waaye Yàlla ko jàppale.
Exporter musique, xam nga li mu wax ni musique da lay tukkiloo sans frontière. Moom tey jii fi mu yegg ci musique tey jii, wax dëgg Yàlla, baayam bi ko jur dàq koo way 10,000 yoon sax, wax dëgg Yàlla yeggu fa woon ci musique.
Nekkul foofu.
Te li ko ko may mooy ambition am, li ko may mooy liggéeyam, li ko may aussi mooy intelligence am nag ak yaram ak baaxam ak Yàlla fay ko xolam aussi.
Yi mooy yar ak fonk nit ak fonk nit, du xeeb kenn.
Donc waaye sam Wally moomu tey jii bu demee ku mënti ñëw ci moom, man damay gis ni war ngaa mën ci ñëw ci moom. Tax nag wax dëgg Yàlla waxuma ko pour bëgg lu ko neex, waaye gisuma kenn koo xam ne yaa ngi ànd ak moom depuis que Ram mu nekk biir Raam Daan te gisuma avancement ci yow. Fecckat yi ma Amady Bayane ñoo nekkandoo woon Pikine, xam na ma, xam naa ko. Tey jii avancement bi nekk ci moom Raam daana ko def ci moom ak keneen ak keneen, Mbaye si Ndiaye noonu, Benjamin noonu, sama cousin boobu moom aussi.
Billaay macha allah. Xaali Gueye.
Mais dama lay wax benn affaire ne la njàpp war na fa dem, parce que nag nit ku nekk, quoi qu'on puisse dire, Raam Daan actuellement, Ramdan ak Ramdan
Dem fa nag, dem bu rafet nag. Arma Ndiaye macha allah.
Non, Ramdan actuellement boo nee Super Étoile, Ramdan ngay wax Sénégal. Donc Ramdan c'est un groupe boo xamante ni am na nag benn dayuwaay bi, ku nekk ñaan nga Yàlla dem fa. Loolu avancement la ci njàpp aussi, comme nit di nekkee deuxième division ci football, xëy ba ñaan Yàlla nekk première division.
Mais Ndeye Ndiaye Banaya dem, Njàpp dem, te ñoom ñëpp ci Sidi lañ jóge.
C'est la famille.
Omaro ci Sidi, El Pocho ci Sidi, Wally dajale orchestre Sidi bi yëpp.
Ñoom ñëpp c'est la famille. Ñoom ñëpp ay doomu Wally Seck lañ.
Dama ni li am ci politique bi
Ay doomam lañ.
Yow fi nga ko jàpp dafa
li am ci politique li am ci politique bi am ci musique bi de.
Oui ma xamal la ma gën a neex.
Mais.
Noo mën a def pour nekk au devant de la scène, da nga koy def.
Waaw.
Tey jii politique, ku sañoon da ngay jël benn militant bu am doole ci parti indi ko sa kii te mu transhumé. Mais noonu la demee rek pour man.
Billaay Wally Seck daal.
Njàpp aussi jugeem ci 5 étoiles yàqul dara wala yàqul dara Sidi Diop, parce que Sidi aussi talent bee ngi fa nag, wax dëgg Yàlla lu ñu mënti wax talent bee ngi fa, te moom aussi yàggu fi, mais tamit am na loo xam ne def na ko.
D'accord. Mais.
Wally daal xam nga ne Alaaji Mbay lan lañ ko nit ñi war a ñaanal, yàlla na ko fi xel yi bàyyi.
Mais tamit noo xel nañ ko fi bàyyi.
Yàlla na ko fi xel yi bàyyi Wally Ballago Seck, yàlla na ko Yàlla dëgëral.
Jëf ju baax mooy gàllaaj te mi ngi ci.
Te nag bu ko fi xel yi bàyyee rek macha allah tubaarkàlla day eggale.
Jëf ju baax mooy gàllaaj.
Te jëf ju baax rek ci la sàq saraw nit ñi. Mu yor nag ay nit ñu baax. Arma Ndiaye, Amady Badiane, macha allah ci wàllum fecc mi ñoom dañoo yaatal. Na damay dégg mag ñi naan boo du yaatal kenn du la yaatal. Ñu yaatal xale yi yaatal bu rafet.
Man waaye de transhumé.
Awa ma nga xamante ne tam moo njiit jigéen njëkk fa, moom tam yaatal nawleem Ndeye Ndiaye Banaya. Arma Ndiaye mi féete ak njàpp xale yaatal njàpp. Kon yal na leen fi xel yi bàyyi ci barke Seexuna Xaddim Cheikh Ahmadou Bamba, ci barke Cheikh Fall mi nga xamante ne ni moom la ñun ñëpp moom la Wally Seck yaakaar.
Ali Ali moom mi daa transhumé, moom daa transhumé, moom mi daa transhumé, daa
Daa transhumé, foofu laa bëggoon. Da ngaa transhumé.
Ba mu neex.
jóge Thiat Seck dem ci Wally.
Man maa ngi fara mareen, maa ngi fara géej, maa ngi fépp.
Transhumé am na
Mbàkke Sëñ Tuubaa Mbàkke ba mu neex.
Yow fara cekkeen.
Raam daar nga ne wala Faramareen?
Maa xoolal, maa nga fara mareen, maa nga raam daan, maa ngi ci biir. Man ma Waalo Gaynde Wally Seck maa ngi nii.
Maam wala Wally Ballago Seck gis nañu ko keroog way na soirée 2S bi, kii cousin bi nu mu tudd Mbaye si Ndiaye. Waaye yu neex yu dugg ci xol ba mu naan ko aya.
Ah, loolu yoon la.
Yaa ngi may gaañ. Ah.
Xam lu Mbay si bokk ak Wally?
Ndeysaan, moo jaamam la, papa yaayu Mbaye si ak papa Wally.
Khady Seck jur Mbay si.
Coon jur.
Coon Seck jur Wally, Cheikh Mbacke leen jur ak Nogay Ngom.
D'accord, léegi ci boobu moom ki nga xamante ni moom moo di Mbaye si Ndiaye mi ngay wax ni li ko Wally di wax bu ngeen xamoon ni mu koy yëgee moo tax mu gaañ ko ba mu ne aya. Keneen koo xam mi ngi woy ci turu Ousmane Thiam Dogo di xarit ci Wally Ballago Seck, gis nañu ko Gàmbi ni ko Wally Seck def way ko ba mu tëdd daanoo nag ñareet la def. Ñu naan Wally Ballago Seck bu bàyyiwul way yi muy way nit ñi dina mës a rey nit.
Ak xol bi, xol bee sedd sax, xol bu sedd lu yóbbee ni lu ne.
Geste boobu Wally def ci ay xaritam di leen way, gis nañ fa wayoon na fi Amady mu jooy fi jooy yu metti sa guddi ya, sa naaj yu tàng yi ak yooyu.
Amady xol bi daa oyof.
Keroog li mu way Ousmane Thiam moomu, Thiam Dogo, ba Ousmane Thiam daanu, Wally dina mës a rey nit.
Waa xam nga ay way moom wax dëgg yàlla buñ la ko wayee, xam nga lenn rek dafa neex aali mbooloo daje. Ëppoo fa teraanga, ëppoo fa alal, kunoo fa rëy juddu, ëppoo fa jëmm, ñu simple ko di la fa wax loo xamante ne waxuñu ko say moroom, loolu dara gënu koo rëy. Ousmane Thiam aussi ku xam digganteem ak Wally, booy seet live au Kili, morceau Love Impossible mi ngi ko ciy way. Yàgg na koo way, yàgg na ko way aussi, muy xaritam aussi. Maa ngi koy nuyu de passage Ousmane Thiam doo ko di ko fàttali suñu xel kom bu neex ba xel kom 2008, maa ngi ko koy fàttali ku neex. Bu ko wayee war na koo way, ndax nag Ousmane Thiam wax dëgg yàlla ku ko xam-xam Wally, te way nag dafa am fu muy yegg nit, dafa am lu muy def ci nit. Nit dinañ la way, nit maye nañ, xanaa xamoo ni waye nañ fi nit mit na sabax ba mu suukar teen ba.
Ndeysaan.
Suukar.
Suukar teen ba. Xanaa way dafa am lu muy def ci nit. Loolu nag buñ la ko deful aali peut-être doo ko mën a xam. Waaye Ousmane Thiam aussi peut-être xol bee tooy bi ko Wally di way aussi mu am fu mu yegg, te nag wax dëgg yàlla Mar Yacine jamono ji daa mën a way lool.
Mooy laay ndeysaan.
Macha allah.
Macha allah.
Mais coow li nga xamante ne wëndu woon na seen fa kër, ñu naan Omaro dafa liggéey Wally, Amady Badiane dafa sàcc xaalisu Wally. Gis nañu gaaw Wally way na fa Amady, Amady baatare ko xaalis. Keneen ki di Omaro it gis nañu Wally Seck jël xaalis bu bari jox ko ba yëkkati loxoom honoré ko ci kaw seen ba yooyu tamit.
Xanaa kon li ma leen waxoon ñëw na keroog. Keroog tooguñu fii ñu ne Omaro déggal kii Amady Badiane dafa am ak Wally problème. May leen amuñu benn problème. Ñu ne démb way ko mbay si loon waay, ma ne ko ñëpp ñoom ñëpp la boole di way. Xanaa kon sama waxi keroog ja moom la moom moo ñëwaat. C'est que nit ñi dañuy boole loo xamante ne nii, dañuy boole loo xamante àndul.
Bokkul.
Gis nga diggante dafa am diggante yoo xamante ne da nga koy xool xam ne diggante yi yàlla moo ko bind ca aras. Amady Badiane ak Wally Seck seen diggante du jeex. Mbiru suñu borom la. Barke sëñ Bamba, Amady mooy Wally, Wally mooy Amady. Ndax nag Wally daa war na Sénégalais yi, man sama njaboot gii kenn xajut sama diggante ak ñoom. Lu wax njàpp affaire fecc kat man sama yoon neewu ci, waxal sa papa Amady, Amady ne ko feccal, wax ja jeex. Kon fu dara xajut buñ fa di dugal dara. Nit dangay xool ba bat, gis nga bëtu gar mi, bëti gar mi rek lay xool, noppi gar mi, noppi gar mi rek nga lay mën a xool.
D'accord, loolu am.
Kay, parce que nit ñi ñoo jaxase nit ñi te xuloowuñu.
Jana laaj.
Voilà, ñoom xuloowuñu, xeexuñu.
Wally dañ doon wax ni Amady dafa sàcc xaalisam, Omaro da koy liggéey.
Waa kay. Xaw ma lan la ñuy sàccee Koy defaral mos.
À chaque fois.
Wally ak Amady wax naa ko ni c'est depuis Mathusalem. Diggante la boo xamante ni yàgg na, te bi muy am Wally egseegul fii. Peut-être que ñoom ñoo àndandoo cheminé ndoo ba Wally egsi fii tey jii. Tey jii bu Wally Amady sàccoon xaalisu Wally sax, sàcc na xaalisu xaritam.
Da koy neex sax.
Te Yaakaar naa ni nit moo ciy dugal làmmiñam, waaye bu desoon ci Wally rek Amady sax sàcc ko du ko wax moom. Dana ko sàng sutura ndax xam na li Amady Badiane joué ci carrière am. Foofu rek laa ci yem.
D'accord, loolu am na solo. Mais Sidi Diop it, Maam Waalo, gis nañu ko moom it ci décembre bi ci Thiès, concert ba mu fa amoon. Waaye Sidi daal xaw ma ban bukki moo ko màtt wala du ko topp jamono ji.